Mbokk internet yi, si kàddu yi nga xam moom la Aminata Touré daal di yëkkati léegi léegi.
Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare.
Depuis bi mbir yi commencé ba tey, chaque jour yaa ngi fi ñëw di réclamer li nga xam ne moom mooy justice. Di wax ne rek affaire yi nañ ko jaarale ci yoon. Tey gisaat nañ la nga teewaat fii di xaar li ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye, dafa war a régulariser ay parrain wam journée tey.
Waaw, dafa am kàddu gu Ousmane Sonko waxoon, Cheikh Ousmane mu sell mi, mu daan ne na ñëpp bokk, na ñëpp bokk. Googu moo waraloon tey ma ñëwaat teewaay fii ngir bëgg ñëpp bokk. Waaye tey dama rus, tey nii may waxe nii gàccaa may bëgg a rey. Di wax nag ñoo ngi xeex nguur gu saay-saay, waaye mi ngi xeex ak xale yu pare, xale yu noppi. Le 25 février 2024 la Macky Sall di comprendre. Dama ne le 25 février 2024 la Macky Sall di comprendre. Après sa kanam la. Macky Sall, da ngaa bëgg a doon buur fii si réew mi. Ma xamal ne la yaa ngi xeexal koo xam ne Macky Sall mi ngi jàpp ne benn nit lay xeexal muy Ousmane Sonko, waaye xeexul benn, xeexalul ñun Sénégal yi. Macky Sall benn jëmm lay xeexal, jëmm jooju jàll la muy Yàlla. Yàllaa ko samp jox ko réew mi, waaye jël doole ji jox ko Ousmane Sonko ba noppi muy wëlbati ko di xeexal Yàlla. Daane ko ki nga xam ne day falu di fale, kooku ko naqare xeexal la. Li ma waxoon tey laa ko dàq wax. Bi may ñëw fii am na ñu may woo téléphone di ma sax menacé mort. Man faalewu ma loolu. Di ko xamal ne benn Baay Faal mooy wax nii. Boo tëjee benn Baay Faal, 200 Baay Faal ngi si bitti. Boo rayee benn Baay Faal, 500 Baay Faal ñooy xeex ak yow. Da ngaa tëj Rëbës nag ba Rëbës fees, waaye jàpp na 100% yaa ngi si mbedd mi war a xeex ak yow. Ñee liñ bëgg mooy li ñuy ñaan mooy ñi nga xam ne tëj na leen si koso yi, nañ leen bàyyi ak nu ñu gën a gaawee. Di wax ñi nga xam ne Yàlla may na leen baat ñu war a wax, fii la wax am sens. Ku warut a wax wax bis bu ëllëgee baa ka waroon ka am baat waroon na wax, baa bu waxee danañ ko déglu. Baa ka warut a wax waxoon mu am sens, baa bu ëllëgee bu waxee baa ñun duñ ko déglu. Kon fii la wax am amee sens. Maa ngi koy tàmbali nag ba si diaspora bi, bitim réew, képp koo xam ne Yàlla may na la ndomb ak tànk, moo xam réew mu mën a doon si àdduna, wax leen wax jot na de. Ndax la 25 février 2024 Macky Sall day wàcc si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Teel micro yi bu baax, day wàcc si kàttanu Yàlla. Képp koo xam ne waxoo, wallaahi billaahi, la 25 février 2024 ñu yëkkati Macky Sall ba sa kaw dóor fu mu daanu baax na. Bis bu boobaa yéen waa réew mi lu waay di ñëw. Baneen bi mooy Macky Sall bis bu jàppee fii mu jàpp yëfi maa tey moom lay doxal, ŋànk daal di téye, ñun ñu ŋànk téye, buñ neññante lan mooy xew? Loolu laay laaj. Dama ne ñun ay taalibe lañ, ci réew mi lañ bokk. Njabootu waa kër Cheikh Amadou Fouti Tall, Cheikh Abdou Khadir Jilani, Baye Niass, Baye Laye, Cheikh Sëd, Maam El Hadji Malick, Imam Malick, Serigne Touba. Kon réew mi duñ ko liggéey ba heure bi benn nit, benn simple nit bëgg a yàq réew mi, loolu mënut a nekk. Dama ne la ñun ñooy réew mi te ñun ñooy Sénégal. Dañoo noppi de. Am na nag bi may ñëw nag dinaa wax lu ma naqari. Bi may ñëw nii benn oto gendarme moo ma doon topp, Colobane la ma toppee, di ma topp ba Petersen. Ma jékki-jékki gis juróom-ñaari waxambaane góor, waa ju toll ne Bombardier. Ma ne ah, man gaa yi ndaw naa de, ñii moom lan lañ bëgg? Ñu ne ma leen lañ bëgg. Xam naa ne keroog dañ maa seetaanoon. Carte Senghor ak Abdou Diouf ak Ablaye Wade si yem. Sa carte électeur bi nga yor moom lañ soxla. Ma ne leen di yéen a ngi ni nelaw. Sama carte électeur sama rakk ja sin folo ja sa Touba moo ko yor, ma nga mu téye. Carte Ablaye Wade bi moom laa yor, ni leen mi ngi nii. Te carte Ablaye Wade bii anamu sax na gaaw génn gaaw anamu. Waaw, mi ngi fii. Ma ne leen carte Ablaye Wade bii ne ko moom laa yor te bakkan laa si teg. Waa ji ne ah, daal di ñëw, ndax xam naa ne ab ndongo dara la te loxo bi jaan tooti na, waaye da nga jàng si biir ab Modou Modou bi ma ne koo cay saa waay dafa daal di daanu. Gars yi ne ah, waaye benn pongal bu toll ne Bombardier moo ko rot samay loxo ne ma nii. Ma ne tey nag dee naa. Waaw, ma ne ko bu leen neexee ngeen rey ma, waaye li ñu bëgg a xeex danañ ko xeex. Dafa am lu ma metti nag, wallaahi lu ma metti nag ba sa kanamu Yàlla na ko Sénégal yëpp xam. Dama ne marché ambulant man laa, damay wër di ambulant fu ne dem na fa. Koo xam ne bu añee reer, bu ndékkee sax du añ. Ambulant ba dajale 500 000 war ko weer si tey, ne bu ma noppee jaar ci xool, bu ma noppee jaar si xool. Léegi waajooju jël loxoom dugal ko sama poche, jël sama 500 000 yi. Ma koy wax ne ko bis bu ko lekkee dana bëgg a dem ko nag mu të ko, waaye bis bu ko lekkee dana bëgg mu jàll mu daal koy të. Juróom-ñaari weer laa kus-kusi ba sono doo ko am. Ma war a ànd ak Cheikh Bara Ndiaye le 8 janvier dem màggali Serigne Darou Assane Ndiaye. Sama yaay di ma xaar, ma war koo jox. Yow nga dem marché ambulant mun buy ambulant ba tànk mi ñaq bay bëgg a dee, yow nga jël ko bëgg ko lekk. Waaw, man réew lañ nekk.
Maa ngi lancé nag diaspora bi, gis naa macha Allah vidéo yi di daw fu ne. Waaw, maa ngi leen di lancé message: jàppale leen ñu ndaw ñi, jàppale leen ñu bu baax, ndax fi mu toll nii dañoo war a xeex, dañoo war a xeex. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mais tey dafa am benn cas particulier bu xew, ah, surtout cas wu balaa ngay def round up, balaa ngay dem def round up si cas wu collectif bi ak li Mimi wax. Mais Mouhamed Ben Diop, en tant que candidat boo xamante ni da nga bokk ci élection yi, nga ñëw daal di bokk ci fichier bi, voté 2022, nga xëy ñu nekk 2023, ñu ne la yow mi nga xamante ni yaa voté woon nekkatoo ci fichier bi.
Ba pare parrainer sa bopp.
Ba pare parrainer sa bopp. Xam nga loolu aussi c'est un peu contradictoire. Loolu nag nga koy jàngatee?
Waaw, bon, lan la man moom amaan na jàngat bu gàtt ak laa siy def, parce que yenn yi moom, wax dëgg Yàlla, je pense bien que boo koy déglu reetaan nga si xaw a def, parce que imagine toi sénégalais boo xam ne tey ji dafa yor carte électeur am, xam bu baax a baax fi muy voté, du benn yoon du ñaari yoon la mës a dem ci li nga xam nag moo di ci bañ gàcci voté la benn candidat. Tey nu ñëw élection présidentielle 2024, nu ni carrément yow bokkoo ci li nga xam ni moom mooy ci liste électorale yi. Mais kooku tey ji amaan na fichier bi nga xam ne moom la ñu yor ban année la? Parce que tey ji imagine toi bu fekkee bu 2017 la, bu 2017 n'est pas compatible ak boo xam ne bu 2024 la. Bu dee bu 2018 la ba tey pareillement, même aussi bu fekkee bu 2020 bi nga xam nag moom la jot a génn, pareillement du compatible ak bi nga xam ni moom la demee si élection présidentielle 2024. Sànq maa ngi la koy wax, nee naa la bi ñuy amal révision liste électorale toll woon ci li nga xam nag moo di ab weer, bëri na ay ndaw yoo xam ne tey ji lu ñu si def mooy def seen kéemtalaay kàttan ba dem fi nga xam ne nag fa ñu defee révision liste électorale yi, def li nga xam nag moo di seen candidat. Képp koo xam ne tey ji primo votant nga, nga mën a participer si élection présidentielle 2024. Loolu gisoon carrément ndaw ñi engouement bi nga xam ne moom lañ defoon. Donc tey jii bu ñu ñëwee nga gis ni carrément loolu gi yëpp ndaw ñi defoon amul benn résultat boo xam ne résultat positif la. Au contraire, lu ñuy commencé gis fii mooy da ngay gis benn candidat ñëw ñun la carrément lu toll ci 12 000 électeurs yi nga jot déposé nekkul ci fichier.
15 000 Ça devient la somme boo ko defee en somme lan ngay am?
15 000 exactement. Mais munoo am li nga xam ne nag moom mooy sept. Yow imagine toi, xool tey jii lan wax fichier électoral bi, 7 millions moom moo ci nekk. Tey jii defal addition si candidat yi nga xam ne ñoom nañu wax validé wuñu seen candidat ndax nekkuñu ci liste électorale bi. Somme boobu boo jëlee addition yëpp, ñaata nga si war a mën a am?
Donc 500 000 personnes.
500 000, imagine toi 500 000 ñu nekk ci nekkul ci fichier électoral bi. Donc tey jii loolu bu ñu ko àndee ci élection présidentielle 2024 yi, boo moytul, wax dëgg Yàlla, dina doon élection yoo xam ne wax du ma ni voilà, taux de participation dafay faible. Et ensuite boo xoolee ba ci biir ndaw yi nga xam ne tey jii ñoom ñoo ñëwoon pour voter ji, boo xoolee ba ci biir seen yaakaar dina tas, ay mag lay doon.
Mais aussi Beneen point fàtte nañ ko ci énuméré mooy Sénat, kaw Sénat, parce que Sénat bi ko gars yi interpellé daf ne fichier bi mu yor mise à jour ko. Waaye léegi su fekkente ni aussi mise à jour gul fichier bi ba pare ñu ne ñooñu nekk ñu ci fichier bi, loolu aussi c'est dina compliqué tamit.
Dina compliqué parce que tey jii amaan lii xew fii yëpp moom mooy responsable bi. Parce que allez-y.
Mais man laal la li ma gis mooy moom mooy ba tey mën nañu delluwaat ci propos yi nga xamante ni CEDEAO génne woon na ko. Xam la ni ñuy defee parrainage ci réewum Sénégal des na, des na. Il faut tamit ñu jéem a revoir, jéem a xool fan la fay yi nekk, ñu jéem ko réorganiser ba nga xamante ni bu ñu defatee parrainage, contestation yi du amati.
Alors da ngay rejoindre ci thèse bu ma soulevé woon l'autre jour, xam nga ndax yaa ngi koy rappelé, ma ne la parrainage yi daf ci am benn travail colossal boo xam ne dañu ko waroon def boole ko ci préalable bi laataa ñuy egsi. Maanaam benn ci côté sensibilisation bi dafa des.
Communication bi.
Déjà collecte bi ni ñu koy defee. Beneen bi mooy aussi bul fàtte ni gars yi parrainage yi nuñ ko amee baax na. Benn aussi tamit candidat yi ñoom dañuy ñoom ñooy tooñ seen bopp, parce que tey da ngay ne benn maman rassembleel ma, benn laala rassembleel ma, benn bello rassembleel ma. Léegi moom xamoo parrainage fan la ko jëlee. Tey da ngay gis ay ñoo am na fi ñoo xam ne ay financement, maanaam jël nañ seen carte d'identité remplir ko à leur insu. Waaye léegi est-ce que loolu dina neex a lijjanti ci ki nga xamante ne dafa am ay doublon? Donc ba pare positionnement wu candidat bi daf ciy jouer, parce que tey exemple loo gën a sori ci liste bi, say doublon day gën a bëri.
Day gën a
parce que ki lay njëkk a jàll. Loolu aussi problème la. Maintenant su fekkoonte ni.